Question bi mooy dama am si benn sow du kii micro bi sow. Ok, question bi mooy dafa am benn cheikh bu nekk Sénégal, bu nekkoon Sénégal sax, mu créé benn tarixa. Léegi cheikh boobu noonu dafa am benn livre am bu ay taalibeem bind di nettali histoire am quoi. Cheikh bu siiw la. Léegi livre bi, taalibe bi mi ngi si bind, mi ngi jëlee si doomu cheikh bi. Doomu cheikh moo doon nettali, mi ngi doon wax moom papaam toog na 15 ans, 15 ans julliwul aljuma. Te jumaa jooju noonu moom moo ko créé, moom moo tabax jumaa ji, moo sos jumaa ji. 15 ans julli aljuma. Léegi ban ko laajee dalil ci livre boobu noonu, mu ni parce que papaam dafa ni moom mosul bëgg installé wu foofu noonu mu nekk, mosul fa bëgg installé wu. Waaye dafa comme que loolu dafa am ci charia. Moom imam boobu, si sëriñ boobu moo wax, nee na dafa am ci charia, bu fekkee nit ki décidé wul installé wu fu mu nekk, décidé wu ko moom, maanaam mi ngi fa dëkk fa, mais décidé wul si moom si boppam, dafa ni tôt ou tard dina fi jóge, tôt ou tard dina dem voyage. Bu ko neexee bañ dem julli ji juma ba muy dem voyage yi. Loolu moo taxoon mu toog 15 ans julul aljuma ba muy génn àdduna. Doomam boobu noonu toog di nettali histoire boobu ba taalibe muy bind livre bi, doomam bi moom ak beneen doomam, ñoom ñaar ñoo dem changer règle boobu noonu, ndax sëriñ ba mu bàyyee woon, taalibe yi tamit dañu bàyyiwaale, maanaam aljuma 2 heures ñoom dañ daan tëj jumaa ji. Te sëriñ bu waaw, sëriñ ba moom la tubaab yi sonaloon fii rek, mooy kii bi daal, cheikhu kii tarixa muridi ya yaakaar na.
Wallahi loolu moom vraiment caaxaan, caaxaan ak réer. Imma
Ba xam loolu am na si charia quoi, charia am na loolu.
Loolu ñaar la mën a nekk: imma réer la wala topp bànneex rek. Ñaar yi mënu ci génn: réer wala topp bànneex. Ah, bu dee ci sëriñ ba ca Bawol la moom dina doy war trop quoi.
Muslim moo yor téere bi quoi, Irwaanu Nadim la téere bi tudd.
Ah, Irwaan Nadim bu Lamine, Mouhamad Lamine Dagana wala?
Dagana, waa ji nekk Dagana moo ko kii. Boobu la mi ngi koy bind foofu, expliqué ko en français ba mu leer nañ. Muslim moo ngi ciy def ay kii yu am solo quoi, mais Allah mustaan, 15 ans sans juma.
Subhanallah. Muslim envoyé ma kii bi. Ñoom ñëpp la nag, ay sëriñ Falloog ay sëriñ Abdou Lahad, ñoom dañuy nettali duñ julli ji juma. Ay ba ci sëriñ Saliou nu mu daan dem juma, am na kooko xam nee na daaw ñu julli ji juma. Xëy na foofu lañ ko jëlee ci seen pap. Loolu ñaar la, loolu imma réer la wala topp bànneex, ñaar yi mënu ci génn. Ñoom nag pour ñoom sëriñ bi du réer. Déedéet, sëriñ bi day réer. Sëriñ bi ay bindam dafa bëri ay réer, sëriñ bi ay waxam dafa bëri loo xam da nga xam ne lii ab réer la. Waaw, réer la wala topp bànneex rek, ñaar yi moo mën a nekk. Parce que moom tukkiwul. Ku tukki lañu wax ni juma wàcc na ko. Yow fa nga juddoo, fa nga dëkk, nga naan wóor booba xam man fii dama fi jóge. Déedéet, dañ ne ku dem, yow dama ko ku dem lañu wax. Yaa alladina amanu, aaya bi nu mu demee: iza darabtum fi laysa alaykum junahun taxsuru min as-salaa. Bu fekkee da ngeen di jóge ci suuf dem ci beneen suuf, mën ngeen wàññi julli. Te képp ko am day wàññi julli, képp ku tukki ñu ne ko yow mën nga wàññi julli, mooy kooku juma wàcc na ko. Jëlal règle boobu: kuñ ne kii mën na wàññi julli, mooy juma waru ko, mooy juma waru ko. Comme yow ñu ngi wax bu fekkee da ngaa dem beneen dëkk, mais mënoo nekk suuf si nga xam ne ci nga juddoo màggee ci, nga ne suuf soosu damay xalaat ni ëllëg mën naa fi jóge, moo tax du ma dem juma. Loolu musiba la. Te ñetti juma bu ko nit tegalee demul juma te amul ngànt, loolu nifaaq la, loolu bàkkaar bu mag la. Comme sëriñ bi loolu mu def tegu ko fenn, dafa réer, dafa réeree diinam rek, wala mu teg ko ci bànneexu bakkan dong nag, te amul ko benn dalil nag. Xataa sax ñoom imaam Malik moom mu doon topp moom sëriñ bi, imaam Malik loolu mosu ko wax fenn. Malik sax loolu waxuñu ko. Waaw, maa ngi doo comprendre la moo tax ñoom sëriñ si, ñoom sëriñ ñu bëri duñu dem juma. Ñu bëri ñoom duñu dem juma, duñu julli ci juma. Waaw, ba ci muntam yi sax temps yi ba radd yi commencé ci lañ koy gis muy këng këng naa day dem juma. Ak keroog ba seen corona bi xewee, ñuy wut buzz naan ñoom dañuy julli ba corona xewee. Xam nga loolu mooy ñàkk dégg diina. Corona xew, fiq basaali fiq ñëw, ad daruraat tubixul mahduraat, ad dararu yuzaalu bi qadrihi. Ñoom ñuy puukare woon ñun ñu ngi julli.
Moo tax des fois dañuy puukaroo loo xam ne après dañuy ci base l'islam, ci ku jàng diine tuuti da leen di xeeb, ku jàng l'islam da leen di xeeb. Exemple, bu ñu la nee sëriñ bi dafa julli ci géej bi, ku jàng l'islam après dégg loolu da lay xeeb quoi. Pour yow yaa ngi tagg sëriñ bi, mais ku jàng l'islam da lay xeeb, ndax islam may na la nga boole julli benn, ñaar, islam may na la yow su fekkee feeg bu nga xam ne waxtu bi génnagul, waxtu bi des na, mën nga xaar ba waxtu bi, feeg waxtu bi génnagul, yow mën nga xaar, am nga possibilité julli. Kenn wax da ngaa war a julli ci njëlbeenu waxtu force. Niki noonu, noonu la ñuy def, noonu la xaadir def ba xas seen sëriñ boobu naan dafa deewoon ba am 7 ans, après mu jóg delluwaat ci soxnaam, jur ci doom. Fii tamit noonu la ñuy def, fii tamit noonu lañ def, fii noonu lañ def. Yëgalal muslim fekkee am na lu ci leeral. Fii tamit noonu lañ def. Fii muslim defal demande, defal demande muslim. La même chose.
Nee na 17 ans la.
Allahul mustaan. Mais kan moo wàccee? Dafa am ko wàccee léegi. Ah ok. Ala kulli xaal daal doy na waar quoi.
Oustaz, avant Muslim di wax, est-ce que doo jéem a leeral ñiy wax par exemple doo sekk ak sa soxna bésu julli it, comme jour tabaski? Loolu est-ce que doo ko jéem a leeral? Bari na ñu koy posé ci suuf.
Ñuy wax lan?
Yéen a ngi may dégg?
Adja, dégg ba question.
Déggoo leen ma nii?
Waaw, ñu ngi lay dégg, man maa la dégg. Non, man maa la
Ñiy wax ne ñi wax ne ni yaa ngi may dégg nii.
Ah waaw, maa lay dégg léegi, waaw.
Ñiy wax ne sekk ak sëy ak sa soxna ci bésu julli it, comme julli tabaski wi, waroo si sëy ak sa soxna. Ñuy laajte ba xam ndax loolu wér na.
Non, loolu wérul, loolu wérul, loolu ay wax la, loolu wérul. Gis ma ci lenn lu authentique. Nit mën na seeg soxna ak bëccëgu weer, bisu tabaski, bisu korite yëpp. Waaw, loolu jaayis, dagan na. Bëccëgu weeru koor lañu tere nit ki sees ak soxna.
Léegi yow lan ngay wax ci julli ñi war a julli samedi? Parce que julli normalement Arafat, incha allahu rabbi, jeudi prochain mooy nekk Arafat.
Teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Yonent salaa salaam bu taxawoon Arafat tey, bu xëyee day rendi ab gàttam. Loolu mooy lu wér. Yonent salaa salaam loolu la jëfe, day taxaw Arafat tey, suba bu rendi gàttam. Loolu mooy yonent salaa salaam def. Ku ñu gis yonent salaa salaam def leneen lu dul loolu, nañu ko wax. Ku ñu gis tamit beneen ñaari Arafat yu bokkul, nañu ko wax. Benn Arafat lañu xam, mooy bu ñuy taxaw ca Makka. Ku gis ne am na beneen Arafat, nañu ko wax. Loolu wérut. Donte am na ñenn sax ci ay cheikh yoon dañuy juum ci masala boobu di ci wax. Maa ngi gis ñu jël vidéo benn cheikh bu nekkoon ci xaram bi doon jàngale wax, ñu jël di ko tas naan Arabie Saoudite sax loolu la ñu wax. Loolu wérul, kooku dafa juum, da cee wuuteeg mbooleem borom xam-xam yi, da cee wuuteeg ñu ëpp ci borom xam-xam yi. Loolu wérul, loolu du lay. Lay mooy Yàlla nee na, yonente bi salaa sallam ne, yonente salaa sallam lan la jëfe? Dafa taxaw Arafa tey, suba mu xëy rendi ab gàttam. Loolu la def. Mais yeneen wërul. Dégg naa sax waa Jamaat Ibaadu Rahman def nañ communiqué ñoom it, ñoom nga xamante ne Jamaat Ibaadu Rahman nga xam ne kenn xamul daanaka ay suuf yi lañ, kenn xamul lu ñu doon. Maanaam sax ixwaan sax xëy na ñoo leen tane ñoom. Waaw, ñoom la neex suuf yi rek ñoo nga ci. Ñoom à chaque fois wuuteeg ahlu sunna rek moo leen neex ñoom. Waaw, su ahlu sunna ne bu ñu dem màggal ak yooyu, ñoom ñu dem gàmmu, ñu dem Faas sax dañ fay dem. Ñoo xam ne ñoom à chaque fois man dama xamul seen daaw te ñoom ba ñu dalee daaw wax lu yow, nee na ñoom daaw boobu mooy daaw pédagogie. Ok, daaw pédagogie ay 30 ans yaa ngi koy def, ban changement la am léegi? Seen pédagogie boobu ban changement la am? Dafa tax màggal changé, dafa tax gàmmu changé. Yéen chaque at yéen a ngi dem màggal, na ngeen pédagogie, pédagogie la quoi, da ngeen di def pour pédagogie quoi, daaw pédagogie. Ok, Issa mii nekkoon dafa yaakaar naa léegi yéen an Jamaat Rahman 50 ans ba tey gën da ngeen dem màggal pour daaw waa màggal bi quoi, pour màggal changé, pour gàmmu changé. Léegi lan moo ko changé? Est-ce que changé na? Mais loolu may wax ay waxu kasaw kasaw.
Tey encore gis naa la ñu def déclaration, ñu ne ñoom samedi la ñuy julli. Ñu teg ko fan? Ñoom à chaque fois dañuy bëgg dëppoo rek ak tasawuf. Allahu mustaan. Naam, yaa kam de dinaa la yëgal après. Naam, Muslim, ñëwal ci li nga doon leeral sànq.
Maa ngi lay ziar, di la ñaanal.
Dala ziar, xayyakallah.
Di ziar ñi ma fi fekk ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Xayyakallah.
Macha Allah. Bon, dama bëggoon rebondir sax ci li Toor doon wax, parce que mbir moomu noonu dama ko waxoon il y a, su ma jumul, il y a 9 mois, parce que maa ngi ko gisoon ci benn site archive percé. Tubaab bi ci boppam moo ko doon dajji, maanaam tubaab bi moo doon wax ñi nga xamante ni si dañoo topp seen sëriñ ci ñàkk julli àjjuma. Léegi bi ma ko waxee jour boobu, fekk amoon na ay murid yu fa nekkoon, ñoom dañu ko weddi. Léegi nag après ñoom lan leen doon wax mooy da ngeen fi bàyyi suñu bindu mag ñi, li nga xamante ni si ñoom mooy ñoom ñu jàppee seen mag mooy sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ak sëriñ Moussa Ka, di jël mbindu yéefar yi. Ñu leen bon, d'accord, léegi nañ bàyyi bindu tubaab bi, ñu dem gëstu ci seen mbind yi. Bon, bi ñu duggee ci Irwa un Nadim, sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana di leeral loolu noonu, maanaam sëñ bi nga xamante ni si, parce que sëñ bi il faut ñu xam ne 1915, 1980, 1895 la ko tubaab bi jàpp, indi ko 1902, mu def at Bawol, mu exilé waat ko Mauritanie en 1903, indiwaat ko 1907, après yóbbu ko Thiéyène Jolof. Ñu jógee Thiéyène Jolof nag, ci la ko def résidence surveillée Diourbel, mu dund fa 17 ans. Mais si biir 17 ans yi daawul julli ji àjjuma, te pourtant doon na julli tabaski ak korité, daawul julli àjjuma. Moom la too doon wax léegi. Léegi taalibe yi toppoon ko ci loolu. Seydi Hadji Malick sax moom dajj na loolu. Seydi Hadji Malick dajj na mbir moom Sëñ Tuubaa defoon bi mu génnee àdduna.
Mooy waaw, ci fële Kifaayatu Raghibin yaakaar.
Voilà, ci téeram boobu. Léegi bi mu génnee àdduna après, rakkam ak sëñ Modou Moustapha ñoo ñëw rétablir loolu, xam ni lii dëppoowul ak diine. Léegi nag ñoom nee nañ fiq daf ni nit ki bu tukkee àjjuma da koy wàcc, mais ki nga xam dafa tukki def fa 17 ans, maanaam te bi ma calculer, parce que man dama dem def ay calcul, ma dem def calcul fi sëñ bi nekkoon ak fi sëñ bi dëkk, 43 kilomètres la. 43 kilomètres la fi sëñ bi dëkk ak fi ñu wax ni moom lañ ko exilé. Ñoom nee léegi foofu àjjuma wàcc na ko, mais li problème mooy sëñ bi 17 ans la fa dund, te sëñ bi am na fa 5 doom ci foofu ñu ko téye, am na fa 5 doom, dund fa 17 ans. Léegi ban fiq moo jàngale loolu en fait?
Si am na fa, waaw, xoolal loolu, xoolal loolu, surtout xoolal loolu, surtout loolu, surtout loolu, parce que foo dem am résidence rek, foofu mënutoo wàññi.
Voilà.
Foo dem am résidence, mënutoo fa wàññi.
Ñoom nag nee nañ loolu lu dagan la ci diine, maanaam sëñ bi ñàkk a julleem googu noonu 17 ans yi mu toog julli jiwul àjjuma, loolu lu normal la ci diine.
La hawla wala
Moom daal.
Ci Yàlla suñu non, ñaar moom man dama koy xaw a jàppal gànt réer, dafa réer, bu réeru rek dafa topp bànneexu bakkanam. Waaw, dafa réer wala mu topp bànneexu bakkanam. Alaaji Maalik dajj na Sëñ Tuubaa ñetti bërëb ci Kifaayatu Raaghibin, mais bëgg koo tudd ci ñetti bërëb. Dajj na ko ci boole ci lu mu takk lu ëpp ñeenti jabar ak boole yu muy boole ay sœur. Ba mu ko waxee dajj ko, dafa ne am na fii suñu gox bii ñu koy def ba pare di tappale, di woote woo ay baatin. Mu ne am na ko ko def fii, am na ko ko def fii la wax, loolu la wax, am na ko ko def fii, buy fii def na ko ba pare di woote woo ay baatin, di tappale. Xamoon nañ jamono kan moo ko def, kenn la rek moo ko def, sëñ Bacha Bawol moom rek moo ko defoon.
Te am na ñu bari loo xam ne lu mbokk yi xamul la, man keroog laa koy soog a découvrir. Ñu bari dañoo jàpp ne 33 femmes la am, maanaam femmes yi mu amal doom mooy 33.
Oh wala oh.
Waaw, ñi am njaboot mooy 33. Loolu moom mbokk yi xam naa xamuñu ko woon.
Booy indi nga bu bees de.
Ñi am doom mooy 33.
La ila.
Parce que keroog dama doon def laay benn fajar, benn murid yéeg, xam nga ñoom des fois leen dóor, ñoom ñoo koy joxe. Léegi dafa yéeg joxe turu maamam, ni maamam soxna yi sëñ bi la woon. Ma ni xaaral, kon lii day laajaat gëstu. Ma demaat defaat ay gëstu, defaat ay recherche yu gën a approfondi, gisuma turu maamam. Ma ñëwaat, ma ne ko: "Yow, gisuma sa turu maam." Mu ne ma: "Sama maam ci soxna yi sëñ bi la." Ci laa def ay recherche ba xam ni nekk sëñ bi ëppaloo na 33, mais dañoo wax ni ñi nga xam ni am nañ doom, parce que 33 yi ñuy wax ni kenn ku nekk yor naa sa doom yi nga am ak sëñ bi, kenn ku ci nekk yor naa fichier kan kan ak kan, kan ak kan nga jur.
Très bien, maanaam maamu ki ngay waxal.
Moom bokk ci 33 yi. Waaw.
Bokku ci 33 yi.
Ay waaw.
Turam.
Maanaam waaw, bokku ci 33 yi parce que maam amu fa doom, moo tax boolewuñ ko fa. Ñoom li ñu recensé génne ko mooy ñi nga xam ne ñoo fa am njaboot, mooy 65, 65, 66 gosses yi.
Parce que avant 2 ans lañu déclaré ni soxnaam ju mujj a faatu avant 2 ans loolu. Maa ngi fàttaliku, maa ngi fàtte naa tur bi. Ñu ne soxna sëriñ bi mujjee faatu. Comme da lay wër ko sëriñ ba mu koy takk xale bu ndaw la, est-ce que amoon na sax 18 ans? Ba mu koy takk da lay wër ay 15 ans lay am, 14 ans. Soxna sëriñ boo xam ne bu mu faatu avant 2 ans la xaw avant 3 ans. Comme da lay wër ni kooku dañ koy takk xale.
Ba pare.
Xale bu ndaw la.
Ba pare beneen bi des mooy xam nga nit ñi dañoo jàpp ni ñi mu boole ñu bokk ndey ak baay. Xam nga ñett lañ, ñu ñëpp la ñett la ñuy wax.
Waaw.
En fait ñett ñoo bokk ndey ak baay, mais am na keneen, une quatrième, ku ñu bokkal baay.
Ku bokkal baay, waaw, booy demi sœur waaw.
Ñu bokkal baay. Léegi loolu noonu dafa mel ni sëñ bi da ko defaat ci ñi sant Sylla. Xam nga ñee Jaxate lañ sant. Maa ngi def recherche parce que am na ñaari soxna, am na ñett, ñeenti soxna yu sant Sylla.
Non.
Mais kenn ki maa ngi def ay recherche pour xool papaam ak yaayam, parce que kenn ki yor naa turu papaam, turu yaayam, fu mu juddoo yooyu. Mais dafa mel ni sëñ bi daf ko doublé. Côté boobu noonu ñi sant Sylla dafa mel ni tamit am na ci ñoo xamante ni si ñoo bokk baay. Mais bon, comme que amuguma dalil yu wér yi, parce que man lu ma leen di indil après du ma bëgg ñu ci teg dara. Man dama ñëw rek tegal leen ci table ñu leen.
Yow yaa ngi jox golo Albert. Yow yaa ngi jox dajkati Albert quoi.
Voilà.
Nopp
loolu tax temps yi nag sama compte bi dañ koy Signalé bu baax a baax.
Nopp daloo. Barakallahu fiik, am na solo. Mais gëstu, continuer gëstu yi, après ñu xool quoi résultat yi dina am solo quoi. Xam naa ne moom bu ñu duggee tabaski bi dañu indi dañ kiwaatu raar bi, nañ ko jéem a indi leen preuve yi nga xam ne Alaaji Maalik doon rafet Sëñ Tuubaa ci bërëb yu bari nag, bërëb yu baree bari nag, waaw, bërëb yu bari bari. Man li moon naa ci boo xool am na ñett yi moom leer na ma, mais yeneen yi maa ngi gëstu ba xam est-ce que moom la wala moom. Mais dafa mel téere bi da koo yëkkati pour Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo tax a jóg téere bi. Dafa mel Sëñ Tuubaa moo ko tax a jóg. Mais day wax danaan fii ci fii nii fi ñu nekk nii soriwuñu fii, mu ngi fii, da nga xam ne saa lay waxal. Loolu faa ñu génne ko teg ko ci taabal bi quoi.
Non, man kay maa ngi ci seen kii ndànk-ndànk, parce que xam nga ñoom des fois soo indee benn affaire rek dañ naan wópp waxul dëgg, waxul dëgg, waxul dëgg, nangam nangam. Mais léegi ñoom dootuma demati, damaa bàyyi waxi tubaab bi. Léegi ñoom ci seen i biir yi wax ñoom.
Faa nga gëstu ko, gëstuwaat ko bu baax quoi, si am na solo.
Voilà, ci seen i biir yi wax laay dem ñoom di leen génne ñoom ci seen i téere di leen ko tegal.
Waaw, ñun foofu la ñu wut ak ñoom quoi. Ñun dañuy wax lu leer, dañ koy teg ci maandute. Foofu la ñu wut ak ñoom quoi.
Incha Allah.
Barakallahu fiik, Muslim, am na solo.
Macha Allah oustaz, yàlla na Yàlla barkeel. Xam naa suba incha Allah dinaa la woo. Bëgg naa laa woo bu fekkee ni am nga boo heure boo amee temps rek, man boo ma waxee benn heure. Incha Allah dinaa la woo am lu ma la leeralal tuuti.
Fàttali ba, barakallahu fiik.
Incha Allah, incha Allah.
Jaajëf.
Macha Allah. Mbokk yi, yàlla na Yàlla sàmm leen. Man maa ngi ci waar wi incha Allah.
Amiin amiin, jazakallah xayr, xayaakallah. Naam, xam naa bu tabaski bi moom dañoo fii ba tabaski dañoo concentré wu rek ci xadis yi, xadisu tabaski ak xadisu aj, incha Allah ñu fexe jeexal ko quoi.